Médias, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi dellu si ak yéen ci édition spéciale. Ni ñu leen ko waxee woon démb, am gan koo xam ni Télévision Futurs Médias dafay mbégte di ko recevoir, rawatina bu fekkente ni jamono am na fu mu toll, waxtaan ak moom ci xalaatam ak ci gis-gis ak ci ay solution yoo xam ne yaakaar nañu mu jóge ci moom. Loolu moo tax Télévision Futurs Médias di ànd ak yéen jamono bu nekk, di ci am mbégte di ànd ak le grand serigne de Dakar, Pape Ibrahima Diagne. Tey moom mooy suñu gan, moom la ñu fas yéenee waxtaanal ci lu bari nag, lu bari loo xam ni dafa concerné collectivité bi nga xam ni daanaka am na ci cër bu yaatu, waaye itam réew mi, ndax ku ne xam na ni réew mi di Sénégal moom moo jiitu lépp. Réew mi yaakaar naa ni tey toll na foo xam ni képp koo xam ni boroom xalaat bu rafet nga, war nañ ko taataan ngir xool naka la ñuy def ba xalaat boobu doon solution ci lii nga xam ni tey nekk nañu ci. Loolu bokk na ci li tax ñuy recevoir tey le grand serigne de Dakar, Pape Ibrahima Diagne. Maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Papa Ngagne, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la sant ci kaw nga jox ma occasion bii ma mën a toog waxtaan ak réew mi. Waaye nga may ma nag ma nuyu réew mi. Ah, réew mi nag, su ma ko waxee mooy fu waay nekk tey ci Sénégal rek, maa ngi lay nuyu, te nuyoo bi dafay nuyoo bu spécial, di indiwaat xel ni nuyoo salaam jàmm la. Kon maa ngi nuyu ñëpp. Ah, réew mi nag dafa baaxoo am ay kilifa. Kilifa yooyu ñooy kilifa diine yi. Te ñu bokk nag ci ñi ma yilif. Ñooñu maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant. Lim bi daf may jafe. Waaye képp koo xam ne kilifa diine nga, yor baat ci réew mi, maa ngi lay sant, ndax xam naa li ñuy daj ci wàllu def lu baax ak wax lu baax ak jëf lu baax pour réew mi. Kon ñooñu, Pape, maa ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Pape Ibrahima. Sa génn bu mujj ñi ngi ko gis ci dialogue bi nga xam ne président de la République woote woon na ko. Ñu bëggoon xam lan moo tax woote boobu président woote nga demoon wuy ji.
Ah, xam nga réew mi nag moo ñu moom ñun ñëpp. Président de la République dafay kenn gi jiitu ci réew mi. Ay Sénégalais ñoo koy joŋante dénk ko réew mi. Mu woote, lu mu ñu wooye, kaa leen ñu waxtaane réew mi. Kooku nag bu xësee ba wax, kenn waratul tànqam lu woote boobee. Looloo ma tax a wuy ji. Li ma tax a wuy ji it, Pape, mooy réew mi toll na foo xam ni gor suñ ci woo wala jullit àqan ñun la woo nañ la ci réew mi, kaay waxtaane ko, njortu naa ni war naa faa teew. Loolu it moo ma fa yóbbu, ndax du guléet mu woo ma ci loola. Kon maa ngi sant bi ma boolee ci ñi mu woo, waaye li ma tax a dem mooy réew mi rekk ma ñor. Comme réew mi la woote nag, ay la yéwén, teew naa ca.
D'accord, waaw, teew nga ci lu bari, teew nga ci loo xam ni ñu bari dañ ko jàppee, ñii dañ ko jàppee ay complot politique. Ñii dañ ko jàppee ay, am na sax ñu koy wax ay tappale la. Am na ñu bari ñoo xam ni jàppee wuñu ko lu dul ay caaxaan. Dañuy jàpp ni ay galgal politique la. Loolu jombul yaa ngi koy dégg. Nga teew ci loolu. Est-ce que loolu itam du la entaché ci wàllu politique, ci leneen loo xam ni génn na fa ëllëg?
Waaw, ñi koy wax nag, wax dëgg Yàlla, dama leen koy nungul, ndax réew mi moo toll foo xam ni, Pape, kenn ku ci ne la ngay gis rek wala na nga gisee noonu ngay àttee la nga xalaat. Waaye man la ma dund ca loola laa la bëgg a nettali.
Mooy ci critique yi wala ci dialogue?
Ci biir dialogue bi.
Ok.
Ndax dialogue bi bu ñu ko jàppee tey, d'ailleurs dama bëgg rek nga may ma ma gërëm Famara Ibrahima Sagna, parce que bi ñu créé dialogue bi, président njëkk a woote, parce que dialogue bi continuité la, du dialogue bu bees, continuité la.
Non mais non, non, tuddewuñ ko continuité.
Waaw, xaaral ma àggale rek, Pape.
Waaw, d'accord, mais xam nga ki wax dialogue. Nga baal ma.
Waaw.
Ki wax dialogue, wax ñëw leen ñu waxtaan, teg ay termes de référence. Bu doon dialogue bi continuité la, duñu waxaat waxu ay TDR, ay termes de référence. Maanaam nañu waxaat leneen. Te boo seetloo ponk ya ñu cay waxtaane, wuute nag ponk yi ñu waxtaane woon ci dialogue bële. Kon dialogue bi am na wuute.
Pape, looloo tax ma bëgg nga déglu ma.
Waaw.
Man, dialogue bu njëkk bi, bi nu wootee, dem na ci ba ci neuf commissions ak commission de synthèse. Man mii maa ngi bind woon ci commission bi ñuy wax ressources naturelles. Ca dialogue boobee ma ne nañu ubbi commission politique bi.
Xanaa géej gi taxoon nga bokk ci ressources naturelles.
Ak pétrole
Géej géej ak nappkat yi.
Bari na ci daal, maanaam pour xam wax dëgg Yàlla fa ñu jëm ak ñun.
D'accord. D'accord, ok.
Yàlla def ma bindu ci commission boobee, mais laata ma ciy bindu, dama ne woon dama bëgg ngeen ubbi commission politique bi, ndax commission politique bee lëmbe réew mi, te kon fokk ñun ñi nga xam ne bokkuñu ci ñu mën a seede li ngeen di wax pour bu ëllëgee réew mi xam ne ñun taxawaay bii la ñu taxawoon.
C'est important.
Ku jëg politique gi ak parti au pouvoir, ñoom ñëpp lànk ni duñ ko ubbi, duñ ko ubbil kenn, ñun politiciens yi rek ñoo ciy des, ñu nungul leen ko. Waaye man dama am baat bu ma ca toftaloon nag. Dama leen waxoon ni leen comme tëj ngeen ko ba ñun amuñu ci xam-xam, ëllëg ki si biir lépp lu ngeen fa déggoo, man engagé wu ma, ndax xaw ma ci dara te du ma politicien.
Te loolu yaa ngi ci ba tey.
Mosuma cee génn.
Non, li ma bëgg a wax mooy ci dialogue bi itam, buñ la ko ubbilul commission politique bi, dara du la ci engagé.
Waaw. Waaw, xam nga li tax man la, Pape, continuité la. Dañu wax ci dialogue bi ni commission yi nga xamante ne bii dafa nekkoon ca dialogue bu njëkk ba te Covid bi tax ñu ajoon ko, kenn ku ci ne fa nga nekkoon na nga fa delluwaat.
Ah, d'accord.
Kon man continuité la, parce que doon nañu bëgg tey. Parce que dialogue bi, bu fekkente ni bii nit bi benn ponk dong lañ ci jël, muy ponk politique bi, ci naxante la ci réew mi la. Man ànduma ci loolu. Am na lu gën a ñor Sénégalais yi que politique bi.
Politique.
Ci dialogue boobee am na commission sécurité. Tey joxe naa tur pour mu dem toog ca commission sécurité boobee.
Muy kan?
Muy Mohamed Isaaxa Diagne. Joxe naa turam tey. Joxe naa keneen turam pour mu dem ci commission culturelle yi, ndax président bi dafa ma woo tey ni ma dama bëggoon muy ma le président Moustapha Niass, maa ngi koy sant bu baax ci méthodologie bi mu jël. Parce que moom ci wàllu boppam, su fekkente ni bi moom lañ ko dénk, mu jël téléphone am woo ñi nga xam ne ñoom la war a woo, laaj leen seen xalaat, wax leen la ñu war a def. Loola dañ koy rafet la. Kon y a une concertation. Mais li ma bëgg ñu xam ko mooy dialogue bi dafa waxoon, dafa liggéey lu yàgg ci wàllu sécurité réew mi, ci wàllu ressources naturelles yi, ci wàllu culture, ci wàllu social, ci wàllu. Kon commission yi bari na. Léegi nag li tax nga ni ma dafa am ñu ko jàppee tappale, ñi jàppe ko politique, nungul naa leen ko. Waaye man du loolu laa gis foofu. Dama gis ay Sénégalais yu occupé de hautes fonctions dans ce pays, des magistrats, des anciens généraux. Commission bi ma yor tey, un général moo nekk ca bopp, le général Abdou Amadou Fall, Yàlla na ko Yàlla dolli xarañteem. Ca biir commission boobee, Mamadou Diop Decroix nga fa woon. Ca biir commission boobee, Habib Sy nga ca woon.
Mooy ci dialogue bële.
Ca dialogue bee. Ci biir commission boobee, Mansour Sy Djamil mii ma nga ca woon. Bari nañ ca, te ñooñu mën a limal ay la yéwén, du ñu ay nit ñuy tàppale ci mim réew. Dama bëgg nag Sénégalais ci seeni wax ñu woddante sutura. Ndax toog ci sa biir néeg wala toog ci téléphone wala nga toog ci plateau télé, xas ku la neex ñu jubul, day tappale, day complot, kooku nungul nañ ko koo neex, parce que loolu moom loolu la xam. Ku nekk li sa nekk, li nekk ci sa àndaar rek nga yàkkale. Kon ñun du ñu nungu loolu. Kilifa yi fa nekk bari na.
Waaw, mais ci démocratie la ñu nekk aussi. Ku nekk sañ am xalaatam ci lu ko neex. Ñi nga xam ne ñoom bëgguñu ñëw ci dialogue bi. Li tax ñu ne bëgguñoo ñëw mooy dañoo jàpp ni mais lii ñuy def ni ay caaxaan la.
Déet Pape, man waxuma ñooñu.
Waaw.
Waxuma ñi bëggul ñëw.
Ok.
Ñi bëggul ñëw dans une démocratie, nungul naa leen ko, option la, nungul naa leen ko de. Mais dama wax ni dialogue ci am réew toujours avancée démocratique la. Dialogue avancée démocratique la. Dialogue boo mës a gis ci àdduna, bu jeexee day am yokkute ci démocratie bi, su fekkente ni bi dialogue boobee dialogue bu sincère la, bu honnête.
Très bien. Non, c'est fi nga taxaw, c'est important.
Oui.
C'est-à-dire loolu nga wax mooy dëgg. C'est-à-dire bu fekkee dialogue bi dafa sincère te honnête, avancée démocrate la, démocratie la, loolu kenn werantewu ko. Mais ñi nga xam ne ñoo bokkul ci dialogue bi, sincérité dialogue bi ci boppam, ci lañ am doute, ci lañ jàpp que ni lii kat am na luñ ci bëgg a pexe, am na kuñ ci bëgg a galgal, am na kuñ ci bëgg a écarter. Loolu moo tax ñoom ñu jàpp ne mais lii leneen la lu dul dialogue bu sincère.
Waaw Pape, xam nga nag àdduna nit ñi yor xalaatam. Man du ma attewoo ci xalaat. Te gis. Man li may gis ak li ñuy ak ñooñu la ñuy xalaat bokkul ak li ma gis man.
D'accord.
Li ma gis mooy ay commission la yoo xam ne c'est des personnalités indépendantes.
D'accord.
Yoo xamante ni bii seen, xam nga, moo wax la benn affaire. Dialogue bu njëkk bi, Famara Ibrahima Sagna, xam nga ku doon vice présidente? Aïda Mbodj. Kon mënuñu wax ni dialogue gu toppale la. Ca biir dialogue boobu Omar Sarr nga ca woon. Kon man dama bëgg nit bala ngay wax firnde, mais du firnde amulee nga wax kooku, da ngay wax rek ak sa teew bakkan, Pape. Te loolu mu d'accord.
D'accord, dialogue bi dinañ ci dellu si waat.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla. Mais ci dialogue bi dañ ci gis benn image bu jógloo tàcculoo ñu bëri, muy sa diggante ak Abdoulaye Diop Makhtar. Ci dialogue bi ngeen joxante loxo. Loxo boobu kañ ngeen ko gëj a joxante?
Mat na 10 at. Ma sant ko ci moom Ablaye Makhtar Diop. Xam nga Pape, toog naa fii si sa plateau. Man la sama kilifa la, du ma ko tudd ci plateau ndax mënumaa wax ci moom lu dul lu baax. Loolu laay réitéré. Xam nga nag lan laa ciy toftal? Sant réew mépp. Xam tax ma sant leen? Bari na ñoo xam ne naqari woon na leen, te dimension bi mu toll xam naa ne Ablaye natt ko woon, man it nattu ma ko woon. Waaye nag la ma mës a wax rek laay wax: sama digganteeg Ablaye du problème mu lébu, problème mu mag ak rakk la ci biir néegu Marème Diop Makhtar. Mën na ñëw xuloo, mën na ñëw juboo. Xuloo day am, juboo day am. La nga xamante ni bii moo taxoon loola bañ a am, loola génn na ci man, génn na ci moom, kon jeex na tàkk.
Déet.